Maa ngi leen di wax ne bisab tey bii jéego yu am solo gouvernement bu Sénégal liggéey na ko tey ci dossier Lyndiane bi. Ca loolu moo war gouvernement bi, ndax ki ñu jiite muy président Macky Sall, ay guddeem ak ay bëccëgam, fu mu yendu fu nekk rek ci Sénégal ak li aju ci askan wi ci lay sëgg. Moo tax ñu ko uutu ci askan wi nga xam ne ku nekk moo dagg ci cëram jox la. Amuñ lenn lu ñuy def lu may fu problème am fu nekk ñu war a taxaw pour régler ko, ak problème bu mën a doon nag. Kon gouvernement bu Sénégal démb ak tey mi ngi concentré wu ci dossier Lyndiane bii incha allah pour mu nekk suñ ginnaaw. Waaye loolu taxul ñu nit ñu war a taxaw jamono boobu muy jël pour dossier bi pare, ñu war a fexe ba Lyndiane bu mu am benn problème. Ousmane Diouf nettali na ni ñu démb taxawaay yi ñoom doomi Lyndiane yi am pour fexe waa Lyndiane di dund ci jàmm en attendant problème boobu di régler. Wax nañu ne dañuy wut ay citerne ndox di ko indi fii di ko dimbalee population bi pour ñu am jàmm. Loolu moom maa ngi wax ne mën nañ cee uutu suñ kilifa yi, mën nañ cee uutu tamit mboolem askanu Kaolack, parce que bu biir commune Kaolack amee ndox ci yeneen quartier yi ca fii amul, mooy ne ñun ñëpp dañoo war a xam ne kenn amul ndox ci Kaolack. Loolu mooy dëgg, parce que benn peuple lañ, benn xeex lañ, benn gox lañ, dañoo war a jàppalante, ñu dimbalante. Laaj naa leen ñu ne doon nañ faral di jënd 30 000 par jour ci ndox, léegi-léegi sax mopp ko. Man dama décidé woon bi may ñëw fii ne jàpp naa ne bu ñu Yàlla dimbalee bu ma leen joxee 2 millions balaa jeex ndox mi rek. Mais li Ousmane Diouf wax provoqué na ma ma pousse ko 3 millions, parce que dama bëgg, man dama bëgg nit ku bëgg boppam, ku gëm boppam. Maa ngi wax ne incha allah 3 millions yooyu danañ leen ko jox léegi, ngeen continuer di ci jënd ndox. En attendant état Sénégal bi nga xam ne mi ngi liggéey ci dossier bi, ñu pare ko incha allah daañu leen topp tànk ak tànk, mbagg ak mbagg incha allah, ndax loolu mooy suñu wareef ci région bi. Mooy lépp lu fiy jàngoro wala lépp loo xam ne mënuñu ko, ñu taxaw ci keppaaru président Macky Sall pour mu def ko. Ca loolu it moom lay def. Président Macky Sall problème bu mës a jóge ci région bi dem ci moom, wut na ci solution. Kon maa ngi dalal seen xel, wax na leen problème mu ndox moom incha allah mi ngi suñ ginnaaw. Gannaaw tey enveloppe baa ngi nii, daañ ko teg seen loxo, daañu taxaw tam ànd ak gouverneur ak ministre Serigne Mbaye Thiam ba problème boobu nekk seen ginnaaw.
Dañoo def suñuy jooytu, journalistes yi fi nekk ni ñu ci bëri xàmmee nañ ñu, xàmmee nañ leen, ñu ñëw di ñu dimbale ci li nga xamante ni mooy message bi war a jàll à travers la région, mais aussi à travers le niveau national. Ba loolu amee, moom fa mu am yaakaar, te am nañ yaakaar ne am na yeneen doomu Lyndiane yoo xam ne fa ñu am yaakaar, yëkkati nañ vidéo yi, photo yi ak documents yi mu war a àndal yépp, daal di ko yóbbu fañ ko war a yóbbu, di toog di espérer réponse bu favorable. Yàlla dogal na ki nga xamante ni mooy Aram Ndiaye, leader am, ñëw na pour def ci jéego. Te it moom dafa waxoon ne dana ñëw au niveau de Lyndiane, affaire ndox bi moom moo koy yëkkati, mu xool lim ci mën, mu daal di ci jàpp.
Mamadou Ndiaye Rahma, na nga xam ne kat lebal nga ñu, waaye suñ la munta fay tam dinañ la ñaanal. Fu ñu tollu danañ ñaan Yàlla Yàlla guddal fan, Yàlla wéral sa cër. Et yàgg nañ dégg sa def lu baax nag, parce que gis nga àddina bi lépp loo nekkee nit ñi xam nañ ko. Waaw, soo ko waxee soo ko waxul, moo tax kenn xasul kenn, kenn gërëmul kenn, ku nekk na ngay mel rek la ñuy wax. Su nekkee lu baax na nga ne ah gërëm nañ la, su nekkee safaan la nga ne xas nañ ma. Et ku jaajëf baat bu tuuti la, waaye ku ko jëful doo ko dëgg. Te Yàlla nee na man lam yaskuru naas la yaskuru laa, képp ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla, parce que ku nekk sabab bi nga tax nga jot ci moom ngay gërëmee. Ñun yàgg nañ yëngal de depuis 2018 suñu dossier bi ñu ngi ci, waaye avancé bu mu am ci semaine bii musu koo avancé. Loolu nag grâce à Mon Ndiaye Rahma.
Te yow boo demee ba xam ne Lyndiane am nañ problème mu ndox, ma dégg ko, ma woo la wax la ko, Envoyé la photo yi nga jéeg dox ci ay jéego yoo xamante ne jéego yu doy waar la, wax dëgg neex Yàlla, yu baax a baax a baax, ndax munoon nañ fee toog boobu ba tey, ñu toog fi ay ati ati ati. Moon Njaay Raxma lim ci def duñ gis kenn ku ko ci def. Kon nag dinaa ko ko sante, gërëmee ko ko, ndax ba mu ko yëgee la ñu booleeg gouverneur, ñu dem toog ak gouverneur, wax ko problème mu ndoxu Lyndiane bi yëpp ni mu demee. Mu ne ma su ngeen paree ngeen ñëw permanence. Ñu jógee ñu dem jógee gouverneur dem permanence, mu laajaat ñu, ma expliquer ko lépp ni mu demee. Ñu ñëw, mu ne ñu kon jeudi incha Allah dinaa fi ñëw. Mu ñëwaat fii. Kon jeetaay Moon Njaay Raxma fii ci man mii la jógee, mu ñëw fii masawuñu coono ngir Lyndiane jafe-jafe yi mu am. Maa ngi ko ciy sant di ko gërëm.